Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre fii ci Fekke TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq, baal leen àq, di nuyu kilifay diine yeeg kilifay aada yi ci réew mi. Waaye nag tey ki ñu dalal tey muy Ndiaye, ñu ko gën ko xam ci trompeur, mu nekk Géejawaay di fi bay waaram, di jàppale jeunesse bi, di jàppale ñëpp ñoo xam te ni yaa ngi nekk ci Géejawaay, mi ngi lay jàppale bu baax a baax a baax a baax. Nekk nag président grand parti bu école 16, moom moo ko jiite di Ndiaye, ñu gën ko xam na ku ko xam xamee ko Malick Gakou, di nit ku baax. Kon grand Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax fii ci Fekke TV.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar waa Fekke TV, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci invitation bi quoi. Vraiment maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di sant ñëpp. Waaw, di jiital ci nuyoo bi Malick Gakou quoi. Waaw, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, bu ñu ne woon tamit kan mooy Grand Ndiaye, foofu la ñuy njëkk a dugg ak yow. Kan mooy Grand Ndiaye?
Waaw, man benn taalibe laa rek bi ñuy wax, ñu gën ma xamee ci trompeur. Ma doon bëree. Ba Yàlla def bëreetuma, ma dugg ci wàllu politique. Suñuy xool sax xam ne carrément Malick Gakou moom moo ma ci dugal. Ci affaire politique Malick Gakou mu ci dugal, parce que dama doon ànd di bëre. Mu may jàppale ci bépp boor. Yàlla def nag ba bëreetuma, léegi mën a xaar ma jàppale ko ci wàllu politique bi, di ko gérer fii quoi.
Ban année la Ndiaye dugg ci politique ak nan la Ndiaye rayantee ba doon tey li mu doon jiite école 16 bi yëpp, nga doon seen président?
Waaw, non, année bu ma ci dugg, maa ngi ci dugg 2005. 2005 laa dugg ci politique. Maa ngi ci dugg 2005 di ci jàppale Malick Gakou. Ba Yàlla def may ànd ak moom di liggéey, di ànd ak moom di liggéey, ba Yàlla def ñu gagné Guédiawaye. Ci la ñu demee conseil régional quoi.
Ngeen gagné Guédiawaye, ngeen dem conseil régional.
Après ñoo jox fii Serif Macky Sall quoi. Serif Macky Sall moom moo géré woon fii. Après Malick dem conseil régional, ci les jeunes grand jeunes Guédiawaye yëpp rek, sa xaaj bi yëpp ñoom conseil régional lañ nekkoon, ñii nekkoon fii quoi. Waaw, loolu moo waraloon nit ñi nag doon wax ne Malick Gakou dafa bàyyi Guédiawaye, dem bon dem conseil régional. Loolu ko waraloon.
Waaw, gisoon nañ coow li bari lool.
Waaw, fekk boobu Malick dafa bëggoon ku ci nekk rek gis sa bopp. Loolu moo waraloon mu ne xaaral ma dem conseil régional, comme que Serif Macky Sall fii Guédiawaye la nekk, fi la moom nekk na ancien maire. Ba pare maîtriser na maire, affaire maire yi quoi. Malick Gakou ne léegi xaaral ma bàyyi ko fi, ma dem fee. Parce que lépp ñëpp du affaire, lépp doomu Guédiawaye lañ quoi. Loolu moom moo waraloon loolu coow li bari.
Mais nan la Ndiaye rayantee tey ba jiite doon président?
Waaw, non, xam nga affaire yi lenn rek la quoi. Liggéey la rek quoi, affaire yi liggéey la rek. Te boobu ñun ba boobu ba léegi ñoo ngi ciy dox suñu waar, di jàppale ñu war a jàppale. Te lépp lu ñu mën Géejawaay, Malick Gakou moom moo tax. Waaw, Yàlla def ñu ubbi société. Mu nekk suñu sécurité. Di ci liggéey façon kilifa bu nekk. Ba ci presque jeune Guédiawaye yu bari. Yaa ngi leen di jàppale, di leen wutal xëy. Ku ci nekk di ci gis boppam. Ñun ci loolu dong la ñuy dox. Waaw, ba pare nag ma jiite fii mouvement bu mag bi ñuy wax Grand Parti école 16. Maa ngi ciy gërëmaale sax Ami Collé Diong. Moom mooy présidente bi. Ay secrétaire Papa Sall. Di ci gërëm ñu nekk ci staff bi ñëpp.
Après Ndiaye, dinañu dugg ca gërëm. Comme ñëw nga ne da nga jiite benn société bu mag, di jàppale, di créer ay employés, mën nañu société bi ñaata jeune nga utal liggéey tey ci Guédiawaye?
Non, pour l'instant nii société, pour l'instant jël naa lu mat presque ay 40 jeunes. 40 jeunes jël naa leen quoi, ñoo xam ne leer na ma ne man Guédiawaye lañ dëkk. Waaw, presque booy ba démb rek doon nañ ci def benn interview. Presque booy yu bëri daje woon nañ fi démb quoi, vraiment.
Tey jeunes yooyu nekk Guédiawaye, wala am na ci jeunes yoo xam te ne ñu ngi nekk Guédiawaye tamit di semeur, bëgg a bokk participer ci loolu noonu, nan ngay def ba bokk ci?
Waaw, non, ñun moom suñuy affaire, Yàlla dafa def ñu am ay këyit. Këyit yi suñu benn kilifa bi ñuy wax colonel Malick Cissé moom moo ñu ko lijjantil. Waaw, am nañ këyit boo xam ne leer na ne ñun këyit boobu mën nañ cee liggéey ku ne. Waaw, ku ci ñëw dañuy def ak yow contrat. Ñu def ak yow contrat. Bu contrat ba jeexee, 6 mois la ñuy def ak yow contrat. Su jeexee, suñu xoolee ne yow normal nga, ñu renouveler ko quoi. Loolu la quoi. Affaire daal ubbi na suñu bunt. Booy da ngay déposer rek xaar. Suñu gisee bunt, ñu dugal la quoi.
Teel micro bi, micro bi.
Suñu gisee bunt, ñu dugal la quoi.
Léegi tey ku bëggoon mën nga joxe numéro téléphone wala Pour ku bëgg a bokk ci jeunesse bi nga xam ne tey mi ngi gis boppam. Bëgg a bokk participer tamit ci sécurité bi.
Waaw, ku bëgg a bokk parce que am nañ numéro téléphone, même ci tiset yi def nañ ko ci quoi. Sama numéro téléphone lañ ci def, def nañ ci ñetti numéro quoi. Waaw, même def nañ ko ci tiset yëpp. Waaw, booy ku ci bëri ay on dañuy defar ay ensemble yu rafet. Ay uniforme yu baax sax. Léeg-léeg bu dee tàngaay bi, ay lokorse rek la ñuy sol quoi.
Mais tey ba tey damay ñëwaat ci grand parti, ndax grand parti fi mu toll nii dafa xaw a am yëngu yëngu bu bari ci Géejawaay, ndax ñu ci bari ñi ngi naan kii moo leen war a micro bi, ñu ci bari ñi ngi naan tey kii moo ñu war a jiite wala kii moo ñuy war a jiite. Te yéen kat ngeen bëgg yéen mu jiite leen ci grand parti bi?
Waaw, non, grand parti moom, bon, ñun wax nañ ci, def nañ ci liñ ci war a def. Waaw, ñun lenn rek moom moo ñu intéressé. Ñëpp, grand parti gépp ak Géejawaay gépp, ñoom dañoo jël décision pour Malick Gakou jiite leen. Pour ñu jële fi Aliou Sall, ñu teg ko fi. Bu Yàlla defee ba mu ba ñu ba ñu ba ñu gañe ko, ba téye Géejawaay, ñu campagne élection présidence, yóbbu ko palais quoi. Parce que Géejawaay gépp nee nañ ne leen Malick Gakou jiite. Gars yi daal loolu la ñu wax.
Ndax ñu bari dañ ne woon Malick Gakou moo gagné maire Guédiawaye, mais daf ko jox Alioune Sarr.
Waaw, non.
Alioune Sall.
C'est que boobu, gars yi ba léegi mënuñu comprendre. Malick Gakou boobu moo ngi nekk ASP. Ci Moustapha Niass la nekkoon. Moustapha Niass moom mooy kilifa gi foofu. Il se comprendre. Bon, moom ba ñu toogee waxtaan ñoom seen biir, ñoom ñu ne ñu gañee. Ba ñu gañee léegi, ñoom ñu ne nañ ko jox kii, nañ ko jox, nañu bàyyi Aliou mu dem. Léegi après Malick mënu ci wax dara parce que kee mooy kilifaam. Affaire yi noonu la demee. Malick jëlul gën, maanaam après jëlul uniquement ne pour teg fi Aliou Sall. Malick Gakou deful loolu. Tegu fi Aliou Sall.
Mais Grand Ndiaye, est-ce que Malick Gakou pare na moom pour jël maire Guédiawaye bi, pour ko gañee mu toog ci, pare na ko?
Non, Malick Gakou pare na pour ànd ak ñun campagne ñun pour récupérer Guédiawaye, nekk maire Guédiawaye. Malick Gakou pare na pour loolu.
Ndax man am na ci lu ma faw ci weeru bëy, du ma tudd tur, ñoo xam te ni dañoo nekk ci benn mouvement. Bëgg nañ tamit ci li ma dégg seen su Guédiawaye di ko waxtaane pour Malick Gakou jiite ko mu doon maire Guédiawaye, du ma tudd tur.
Waaw, non, c'est que nit ñi nag, maanaam ku ci nekk da sa maanaam sa xel rek ngay waxee quoi. Xam nga nit ñi ku ci nekk sa xel ngay waxee rek, waaye ñëpp xam nañ ne Malick Gakou du soxla ñuy tudd keneen ñu yor ay mouvement ak affaire yooyu quoi. Malick Gakou bu soxlaa, képp ku soxla da ngay ñàkk ànd ak moom liggéey. Malick Gakou ubbi na bunt yëpp pour ñëpp ñëw. Képp ku fi yor mouvement, nga ñëw ànd ak grand parti nga liggéey. Loolu la quoi. Waaye Malick, kenn du jël maire bi, lu ñu daloon di ñu dalaat, ñu koy jox keneen. Malick Gakou doomu Guédiawaye la te maîtrise na affaire maire yi ni muy demee. Moom mën na ko gérer. Bu Yàlla defee nag ba ñu gañe, ñu jël Malick Gakou yóbbu ko fële palais. Ñun ci yooyu la ñuy dox.
Mais Grand Ndiaye, ba pare day mel ni Malick Gakou ki nekk ci maire bi Guédiawaye ni mu koy doxalee daa mel ni neexu leen yéen.
Non, Aliou Sall moom, su ma la waxee dëgg rek, presque Aliou Sall, waa Guédiawaye ñu bëri sax ci télé yi lañ koy gisee, xamuñu ko. Yow nga ne yaa ngi jiite maire yi. Lu doy ni maire de ville, doo fa teg sa tànk. Ba mu jëlee maire beeg léegi, liñ fa maanaam Aliou Sall la mu fay nekk, dañ koy compter, bariwul. Xamul dara Guédiawaye. Moom xam nga pour lu gën a gàttal, moom nañu may rek. Yëkkati Malick teg ko fi. Élection présidence jot, ñu jëlee tikkale, ñu jëlee Macky Sall jële ko fi. Jël Malick Gakou teg fa. Malick Gakou international la.
Lan la ñuy xaar Malick Gakou ci élection locale yi ak Guédiawaye, ci bu jëlee maire bi, ci développé Guédiawaye?
Waaw, non, Malick Gakou pare na ci lépp. Pare na ci lépp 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 pour récupérer maire bi. Ñu jige ci maire bi, dem élection présidence gagné. Malick pare na ci lépp pour développer Guédiawaye. Pare na ci, def na ci ay jàngat. Génn na dëkk bi xool li ñu bëgg. Ku ci nekk laaj na la lan moom mooy Guédiawaye, lan moom mooy Guédiawaye, nan lañ mën a def ba Guédiawaye.
Ak lan la Guédiawaye manqué.
Ak lan la Guédiawaye manqué. Dox nañ ci loolu. Def nañ ci porte à porte. Dox nañ ci loolu. Ba ci dëkk yu taaye gunaas yeeg yooyu yëpp, dem nañ fa quoi.
Dem nañ fa xool lépp. Boo génnoon fii doo comprendre sax. Dëkk bi dafa metti, biti gi la nii nii rek quoi. Dëkk bee metti. Ba pare côté yële, côté Gunaas yi, boo fa demee, da nga naan noonoo sax quoi.
Foofu kay bu tawee ndox meek.
Déggoo ma, te foofu war na mën a màgg, waroon na mën a dépasser lii. Waaye suñu président bi vraiment dafa doy waar. Dafa jiite réew mi, doxalul dara. Rakk ji ñëw jiite Géejawaay, doxalul dara Géejawaay. Moom daal nañu abal rek. Ñu jël ku ko mën a yor muy Malick. Affaire daal loolu la. Waa Géejawaay gépp dañ ne na leen Malick Gakou jiite. Ñëpp loolu la ñu wax. Soxlawuñu keneen duñu jiite.
Kon daal yéen, comme ni ma ko mën a waxee daal, doyal ngeen ci Alioune Sall.
Non, Aliou Sall moom waxuma la doyal sax, waaye dañoo pare ci moom.
Mais est-ce que moom dina bëgg a jóg?
Non, yëgoo lu ma la wax, élection moo ko fi bàyyi nga naan digg Aliou Sall moo la gën a xam ne élection ko fi ba.
Mais tamit ci sécurité Géejawaay, ndax Géejawaay ku ko gis làmp yeeg ni mu waroon a mel ak ci sécurité bi, ba xam Malick Gakou mi ngi ciy xalaat bu baax a baax ci sécurité Géejawaay surtout.
Malick loolu moom mooy mbébétam quoi, loolooy mbébétam quoi. Chaque jour da koy wax naan dëkk bi dafa war am sécurité bu baax a baax a baax, parce que Géejawaay dafa gën a màgg. Ba ci wàllu sécurité bi dafa des fii. Dafa des bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lépp ci ñu jiite la. Yow yaa ngi jiite, yaa ngi jiite Géejawaay. Nanguwoo teg sa tànk Géejawaay. Xanaa léegi, xanaa élection ba élection nga fi gis Alioune Sall. Élection ba élection.
Te Malick Gakou mi nga xam ne moom moo dëkk tout près ci Géejawaay, nga xam ne bari na mbëru làmb yu muy jàppale, bari na équipe bu nawetaan yu muy jàppale, kon na ko jeune Géejawaay bi yëpp jàppale. Ban message ngay lancé jeune Géejawaay bi nga xam ne tey ñi nga ñoom ñëpp ñu ngi lay suivre?
Jeune Géejawaay gaal, dama leen di lancer benn message. Malick Gakou moom moo soxla. Malick Gakou lañu bëgg mu jiite ñu. Mu jiite listu Géejawaay bi. Dañu bëgg jeune Géejawaay yëpp, ba ci mbër yi, ba ci football yi, football kii, ba ci jour nawetaan yi. Ñëpp lañ bëgg ñu jàppale Malick Gakou, ñu récupérer waat Géejawaay. Ñëpp nañ ñëw ñu jàpp, ñu liggéey, xàccandoo, dóorandoo. Fi mu ne ci, parce que Malick bu jëlaatee, bu récupérer maire bi, loolu suñu arrangement la. Ñun daal loolu la ñu bëgg. Loolu la ñu bëgg, même Géejawaay gépp loolu la ñu bëgg. Loolu daal moom moo ñu tax a jóg, ñoo ngi ciy liggéey guddi ak bëccëg. Waaw.
Lan ngay wax mouvement tamit bi nga jiite di grand parti bi? Bu École 16 ak maire yi, lan ngay wàcc élection locale yi?
Waaw. Waaw, maa ngi gërëm képp ku nekk ci mouvement bi. Di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant. Vraiment gars yi ay jàmbaar lañ quoi. Ba ci femmes yi ay liggéeykat lañ. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen sant bu baax, di leen wax ñu jàpp, di xàccandoo, di dóorandoo. Loolu daal laa leen am lu ma leen wax. Waaw.
Tey ba tey Ndiaye tamit dañuy ñëwaat ci société bi nga jiite. Muy ngay créer ay employés, jeunesse Guédiawaye bi yëpp di ci liggéey. Tey lan ngay xaar ci Malick Gakou mu jàppale la? Lan ngay xaar ci président Macky Sall tamit ndax mu jàppale la, ndax yaa ngi créer employé?
Non, Malick moom moo ngi ci jàpp bu baax a baax a baax. Malick moom moo ngi ci jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Malick moom da ciy jàpp bu baax, waaw. Da ciy jàpp bu baax. Heure bi état waroon na ma mën a jàppale bu baax, parce que man maa ngi def loo xam ne état dafa waroon yëkkati ay moyens jox ma, jàppale ma bu baax a baax, parce que jeunesse bi li ma ci mën maa ngi ko ciy def. Waaw, fu ma gisee bunt maa ngi récupérer booy di leen yóbbu, naan leen kaay leen ngeen xëy. Te ma wax leen de, salaire bu baax la ñuy am. Man boo yu ma jël 100 000 francs laa leen di fay. Yombul, Yàlla xam na loolu. Gis nga agence de sécurité yi, xam nga ñaata la ñuy fay booy? 60 000, ay 75 000. Te man Yàlla xam na ne 100 000 francs laay fay booy yi, barki Seydina Mohamed. Non, Aliou Sall, su ma la waxee dëgg rek, gisanteeg moom yombul. Bu dee maire Sam Notaire bi moom maa ngi ciy gisanteeg moom ba moom def jëlal na ma sax ay booy quoi, jëlal na ma presque lu mat ay sept booy ñuy liggéey quoi. Waaw, waaye bu dee Aliou Sall moom, man moom vraiment bëgguma sax gisanteeg moom pour mu jàppale ma ci loolu. Moom daal nañu abat rek quoi. Nit ñi ñoom ñoo koy yàkkamti. Waaye ñoom lu tax ñu def ko nag xam nañ ko, parce que xam nañ ne dañuy folleeku. Moo tax maanaam ñu koy renvoyer di ko renvoyer. Xam nañ ne moom, su ma la waxee dëgg rek, Macky Sall ak rakam pare nañ fi. Yàlla xam na loolu.
Kon Guédiawaye gépp daal ñu ngi xaar.
Géejaay gépp ñoo ngi xaar Malick Gakou mu jiite listu Géejawaay bi ñu gañe. Loolu daal la ñu bëgg, loolu la ñuy ñaan Malick, loolu la ñu bëgg mu defal ñu.
Waaw, ñun dañuy foqati loxoom pour mu, maanaam pour mu jiital liste bi ñu gañe Géejawaay. Dañuy foqati loxoom te santuñu ko sax, maanaam mu campagne. Na toog këram, ñun ñu dem campagnal ko, gañeel ko. Waaye Géejawaay déggu la, waaye Géej dañu bëgg Malick Gakou. Lu ne def na ko Géejawaay. Lu ne, jàkka yeeg jumaa yeeg lépp def na ko Géejawaay, lépp def na ko ay kilim. Xoolal jumaay murit, jumaa ji ngay, jumaa ji nekk suñu ginnaaw, 10 million la leen jox. Ñu ne ko 10 million doyul, mu dolliwaat. Presque la mu fere ci jumaa ji mat na 20 millions. Loolu yombul. Xam nga man ci télé laa toog, du ma fen, li may wax lu leer naññ la. Malick Gakou lu mu deful Géejawaay amul. Kon lépp lu mu mën a def Géejawaay dañ ko war a baal, te deful dara Géejawaay. Waaw, non, ñooñu xam nga leen rek laa leen wax. Gis nga dafa am lu ma metti Géejawaay quoi. Dinaa defaale occasion waxaale ko quoi, parce que fii da ngay gis dafa bëri ay pàcc-pàcc, dafa bëri ay pàcc-pàcc quoi. Bu fekkee nit ñi li ñuy woote dëgg la, nañu ñëw ñun ñëpp ñu waxtaan. Mouvement yu fi nekk yëpp nañu ñëw ñu toog ñu waxtaan, ñu xool ki ñuy jiital, ñu jiital ko ànd ak moom. Ñoom ñëpp ñu ñëw nekk ci ginnaaw Malick Gakou, parce que moom moo fi mag. Ñëpp ànd ak moom, ñu jiital ko, ñu gañe Géejawaay. Ay pàcc-pàcc, ay ker xëcc kii xëcc ñodd fii, kii ñodd fii, gañewul kenn de. Ku ci yaakaar ne am nga doole, yaa ngi nax sa bopp. Am ay dara moo ngi fii, ñu naan déetuwaay Modou Ngom, Modou Bousso, Modou Bousso Ndiaye ak tukulóor bu dëkk ci ginnaaw, dama fàtte nu mu tudd. Ñoom ñëpp ay ñoon Bamba Kan, ñoom ñëpp ñu ne Géejawaay la ba pare du ñu dox ci intérêt Géejawaay. Léegi ñoom ñëpp la moo tax mënuñoo ñoom ñëpp ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan, ñu xàccandoo dóorandoo, ñoom ñëpp ñu nekk ci ginnaaw Malick Gakou.
Mbooloo mooy doole.
Mbooloo mooy doole. Kii pour nga jële ko fi, mbooloo moo ko fii jële. Waaw, waaye ñoom ñëpp ku ci nekk, waaw.
Ba pare ber mouvement boppam.
Non, ànduñoo ak Malick de, bokkuñu grand parti quoi. Ay mouvement la ñu yor fii, ay mouvement la ñu yor fii. Léegi ñoom, xam nga ñoom lan la ñu war a def? Ñoom ñëpp dañoo war a ñëw booloo, xàccandoo dóorandoo, parce que nee nañ ay doomu Géejawaay lañ. Waaw, léegi loolu suñ ko deful, ñoom ñoo ñëpp kenn du ci gañe, kenn du ci gañe. Lu leer laa la wax. Affaire yi da ngeen nekk benn, xàccandoo. Bu fekkee Géejawaay moom moo leen ñor, bu fekkee Géejawaay moo leen ñor laa wax de. Waaye ku ci nekk di bëgg a jiite doo gañe dara. Déedéet, ku ci nekk boo bëggee jiite doo gañe dara. Waaw, affaire daal loolu la. Ñoom ñëpp war a ñëw ñu ànd ñu liggéey. Waaw, grand parti ubbi na bunt yëpp, parce que moom parti la yor, grand parti international ubbi na bunt yëpp. Mouvement bépp, mouvement bu nekk Géejawaay na ñëw ñu ànd. Waaw, li nga wax nii sax dama ciy kontaan quoi. Vraiment kii question bu am solo la. Li nga wax nii yëpp, suñu njiitu réew yi ñoom ñoo ñu ko teg fii nii. Ma la waxee dëgg rek, fii dafa metti metti boo xam ne amul dara. Waaw, koo laaj danaan la damay dem, koo laaj damaa la demee. Xam nga loolu lan moo koy faj? Lu koy faj, man ta xam naa ne man loolu dina, suñ ko defee affaire yi dina tane. Nañ fi jëlee waa ji. Lépp Macky Sall moo ñu lor. Biir leex leex lu leer naññ laa wax, lépp Macky ñu affaire demewul woon nii, tane woon na ay 2012 dafa tane woon, melul nii. Waaye léegi dëkk bi dafa gën a métti. Ko wax naan la damay tukki, bu jéemul génn réew mi nan lay def? Ah, dafa metti quoi. Man daal maa ngi jeunesse su Sénégal sax laay wax, ñëpp maa ngi leen di ñaan ñëpp ñu préparer élection yi, ñu préparer ci élection présidence yi, ñu jéem a xool niñ fi jëlee waa ji pour affaire yi tane. Képp ku doon tukki na jéem a toog ba Macky Sall jóge fi, bu fi jógee rek dina tane. Waaw, di sant ñëpp. Ñun nag grand parti yi mënuma leen ñàkk bañ a sant. Di sant tamit, bon, di sant madame Kanté, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, maire Sam Notaire. Man grand parti lépp lu ci bokk rek, maanaam dama lay bëgg, parce que man xaw ma jàpp di bàyyi loolu quoi. Di leen gërëm yéen, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.